Tey ci rassemblement bu F24, lan moo ko waral?
Li ko waral mooy ñëw xeex sama ak sama yelleef, ñëw xeex benn minorité bu bëgg a téye 18 millions de Sénégalais en otage, ñëw pour xeex li nga xamante ni mooy suñu alxuraan ñun jullit yi, muy constitution, mooy bible bi nga xamante ni mooy bu catholique bi war a jàng. Tey constitution moom la ñu war a respecté fii si suñu réew. Président bi dañ koo fal ci 12 ans. Bi muy falu, am na ay nit yu ñàkk seen bakkan ba mu toog, ñu doon xeex troisième mandat. Tey moom li ko Sénégal defal yëpp, mu war a rendre hommage Sénégal, parce que moom mënul fay Sénégal. Mu war ko nag def ci as néew ba mu ñu dem ba mu des ay heure pour élection yi jot, mu ñëw naa ñu day repousser élection. Ndax lan? Ci ay caaxaan. Te lim caaxaan yooyu sax, moom daf ci takk wala ki takk ci moom takk ci, parce que ñoom ñoo ne dafa am ay juges yu ñu corrompre, te moom candidat am la ñu jiiñ ni moom moo ko corrompre. Donc ñoom bu ñu nekkoon ci loyauté wala bu ñu nekkoon ci lu leer, day wax candidat am boobu noonu mu démissionné ci poste premier ministre bi pour ñu dem atte mbir moomu noonu. Léegi nag bu ñu demee bay jiiñ sax ay juge, moo lay wan ni tey suñu justice su réew mi tey mu ngi commencé ndërmeel, parce que uude nu mu la gisee noonu la lay ëwalee. Ah, léegi nag justice destin en main, jël li ñu moom, parce que dafa am ñetti pouvoir tey Sénégal, muy pouvoir judiciaire, législatif ak exécutif. Pouvoir yooyu, tant que xeex lii nga xamante ni benn un soi-disant dictateur laa ko mën a wooyee wala lan, bëgg ñoo tenir en otage, duñ ko nangu, incha Allahu rabbi. Non, mais man bu ma ko tuddee lenn, man waa ji mënu ma ko tuddee lenn, parce que dama ko man considéré wu ma ko sax, maanaam léegi fu mu toll nii comme njiitum réew. Man dama ko mujj génne ci sama xel mi nii, parce que mënu ma nangu mu may teg stress à chaque fois. Non, man sama réew mi maa ko moom, fii laa juddoo, fii laa màggee, war fi tekkee, war fi fayee ko, parce que ressources yaa ngi fii nii pour def ko. Mais ñoom ñu tënn ñu téye ñu en otage. Sénégal lenn rek ko ñàkk, ko yàq, muy ay mauvais dirigeants. Jom ji mu ngi fii, patriotisme bi mu ngi fii, bëggum liggéey bi mu ngi fii, diplôme yi ñu ngi fii, mais les hommes qu'il faut à la place qu'il faut moo fi nekkul. Ba tey nag ñu bëgg ñoo teg injustice, jël ay détenus politiques di leen tëj ci kaso bi. Ba nag ñu dem ba nga xamante ni mu am benn question bu doy waar boo xamante ni Yakham Mbaye posé na ko ci entretien bi. Loolu gars yi dañ ciy dul bàyyi xel. Dama koy répété waat. Nee na ko: ndax président, sa njaboot bi bokk ci yow, di ànd ak yow di xeex, ndax di nga leen garantie wala di nga leen protéger ba nga xamante ni ñoom du ñu tiit? Mais ngoone ku deful dara looy tiit? Ñoom ci seen biir la ñu bokk. Moom loolu question boobu la ko Yakham Mbaye téye. Fourage daal di xëddeen ak suñu alal yu ñu sàcc, fonds Covid 19, 1000 milliards, fourage daal di xëddeen. Ñu ne léegi ñun dañuy ñëw di toog di ko nelaw. Te tey ngoone ci loolu ñuy wax nii, ci loolu ñuy xeex, muy nekk ci pouvoir taxul ngay def lu la neex, nekk ci pouvoir taxul ngay def maa tey. Te incha Allahu rabbi, ce locataire là waaye ay caaxaan. Yow kii jël ay manipulation, ay dëkk ci manipulation. Donc yónni na fi ay maître am boobu noonu mu taxaw ci kii bi, lu ñu wax ne ñoom dañuy dem spolier yi, xaw ma dañuy dem ci dialogue ba, ñoom mun nañ bañ a d'accord, ñii mun nañ bañ a d'accord, pour jouer ci xelu Sénégalais yi. Benn dialogue moo am, mooy date bi du sa date, sunu data organiser suñu élection, incha Allahu rabbi. Bàcc yi dafa war a leer te dinañ la bàcc, incha Allahu rabbi.
Gis nañu léegi waa Taxawu Sénégal ak photo Khalifa Sall, mel ne na jàmm amaat na de.
Waaw, loolu nag ngoone man loolu laay dénoncé. Man sama position bi ma nekk, man du ma fi nekk di saagante, parce que Sénégal mooy priorité. Sénégal moo war a nekk lii yoon. Xoolal lii, li rafetul, ñuy jaayante seen biir, mel ni kon intérêt Sénégal la ñuy jël sànni ko fële, salfaañe ko. Sénégal mooy priorité. Sénégal a gën Sonko, Sénégal a gën Khalifa, Sénégal a gën keneen ak keneen ak keneen. Nañu jël priorité Sénégal jiital ko. Te lii nii dafa xam lu mu arrangé Macky Sall la arrangé. Nañu jël intérêt communautaire boole ko te xam ne ñun ñoo bokk suñu réew. Te xeex ko mu jeex. Kon loolu.
Bu leen xeex. Voilà, benn accrochage diggante waa kër Khalifa Sall ak ñi nga xam ne ñooy waa kër Ousmane Sonko, ndax ñoom tam dañoo ñëw andi photo Khalifa Sall ngir ñëw ci. Ñu ngi lay nuyu.
Ñun ñu ngi ne waa Khalifa Sall ragaluñu dara. Ana ñun lan la ñu bëgg? Date bi rek, date vote bi rek lañ soxla, soxlawuñu dara. Jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñu woote. Ñun Khalifa Sall pur lañu. Paa bi bëggul histoire. Ñun ñëpp on est ensemble. Nañ ñaan Yàlla le meilleur gagne. Nañ ñaan Yàlla ñu xool ñu muy date vote bi. Loolu la ñu soxla. Suñu président 2024, kii la ñu gëm, moom la ñu bëgg, mooy suñu papa, mooy suñu lépp, waaw.
Ñun on est ensemble.
Voilà.
Khalifa mooy Sonko, Sonko mooy Khalifa. Leer na. Sànq ba tey, non, attends, attends, attends. Sànq ba tey ñu ngi fii. Sànq ba tey ñu ngi fii.
On est ensemble. Ñun ñëpp, Sénégal moo ñu tax a jóg, defar moo ñu tax a jóg. Ñun Khalifa si, man sànq ba tey maa ngi fi, depuis suba ba tey. Avant Khalifa si di ñëw, man maa ngi fi, fekk naa fi les Sonkole, ñu ngi def seen jubilation, ñu ngi def seen manifestation. Mais bu Khalifa si ñëwee aussi, nañ ko rafetal. Ñun tamit am nañ droit, ku ñu gëm la ñuy àndal, n'est-ce pas? On est des démocrates, ku nekk na nga respecté sa morom. Man foofu laay wootee jeunesse bi, xataraayu beeg xuloo beeg xeex bi jaru ko.
Lii du may Macky Sall mu gën a diviser opposition bi comme ni mu ko waxee woon?
Mais bien sûr, parce que lii loolu lay indi, parce que ñun ñooñu li ñu fi indi mooy F24. F24, Khalifa si dañ ci bokk, F24 ex Pastef daf ci bokk. Donc ku nekk na nga rafetal. Li ñu fi indi mooy tey ñu xeex li nga xamante ne nii moom la fi Macky Sall bëgg a imposer. Loolu moo am solo pour man, leneen amul solo. Ñun jàmm rek lañ woote, te président bi moo xam ne moo fi ëpp jàmm muy Khalifa Sall, ñëpp xamee nañ ko du nitu coow. Merci beaucoup.
Voilà, kon dégg nañu kàddu yi nga xam ne daal dinañu koy wax ci li nga xam ne moom mooy waa kër Khalifa Sall. Ñu ngi lay
Non, ñun ak ñi duñu adversaire, kenn moo ñu yor muy Macky Sall. Tey liñ fi boole mooy Macky Sall dégage, jox ñu suñu date élection. Mais ñu ne ñoom bokkuñu xuloo, bokkuñu xeex, nañu booloo nekk benn, boole liñ fi indi, ñu jëlee fi Macky Sall. Mais ñu ne waa Sonko duñu adversaire, kenn mooy suñu muy Macky Sall, mu jóge fi, nañu arrêté.
Man lu may wax rek, ah, ñun combat bi ñoo ko bokk, muy Khalifa muy Sonko, combat bi benn la. Ñun Macky Sall mooy suñu adversaire, Khalifa duñu adversaire, Sonko duñu adversaire. Khalifa mooy Sonko, Sonko mooy Khalifa. Ñun xam ne combat bi ñoo ko bokk, mais suñu defee nii, lii dafay mel ni ñun amuñu démocrate commun, dañoo war a xam lu ñu bëgg.
Est-ce que tey, comme ni ma ko laajee, lii du président Macky Sall lii la bëgg ngi diviser opposition bi?
Non, dañuy may président lu mu bëgg, parce que affaire yi Sonko waxul lii. Képp ko ànd ak Sonko da war a xam ni mooy Khalifa, Khalifa mooy Sonko. Sonko wax na la ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk lu ñuy xeex. Kon mënuñoo bokk lu ñuy xeex ba pare di ak ay xeex suñu biir, loolu mënut a nekk. Parce que li ñu fi woote mooy pour ñun ñëpp ñu ànd xeex Macky Sall pour ëpp kii bi jigéen bi, loolu la ñuy xeex, waaw.
Waaw, man lu ndaw rek laa bëgg wax. Gis nga affaire yi, ñëpp benn lañ quoi. Khalifa Sall, Sonko, ñun ñëpp ñoo bokk benn objectif. Macky Sall lii rek la si wër pour diviser leen. Gars yi nag ñoo war a éviter loolu te bàyyi histoire bi. Lii dafa rafetul quoi. Ñoo wax benn objectif bu ko xeex, dañuy may Macky Sall doole, comme ñëpp mun na ñibbi, ñu bàyyi xeex bi, voilà.
Merci, merci beaucoup. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi en direct ci Voilà, tey ñoo jàngatee li nga xam ne am na fii ci F24.
Maa ngi nii di la fay. Mais sant Yàlla rek, day wane ni askan wi li ñu bëgg mooy élection. Askan wi yëpp génn nañu pour wax wiiri wiiri jaari ndaari. Ndaari mooy lan? Macky Sall na jëfee li ko Conseil constitutionnel wax, mooy na appel bis bu élection yi di am. Foofu président taxaw nañu Sénégal pour ñu matal ko.
D'accord, dialogue bi président di woote, da ngeen décliner invitation.
Ñoo war a bokk ci élection yi, lépp guddal jël la rek. Donc bu xool ñan ñoo war a jàpp bisu élection yi, ñu jàpp ko nu mu gën a gaaw, mu dem ak wasin mbaa dem tool rek.
Cheikh Gueye di léegi rek mu daal di ñëw wax kàddoom. Nañu jël nag ndaw mi nga xam ne moo daal di jël fi mu ne mbir mi. Ñu ngi lay nuyu.
Comment?
Ñu ngi lay nuyu.
Ma ngi lay fay. Waaw, coow li ko waral mooy militants yi ñoo bëgg a trompé wu de combat, parce que li ñu andi fii tey militantisme, mais du dara. Ñun ñëpp ñoo far, c'est le Sénégal qui gagne. Li ñu bëgg mooy na fi nañu ndafa abal Macky Sall. Les 19 candidats retenus par le Conseil constitutionnel, Sénégalais yi xam nañu ko, na ñooñu dem élection. Il ne faut pas encore une fois de se tromper de combat. Loolu dama koy wax tous les militants.
Mu xaw a am tuuti coow seen diggante ak waa kër Ousmane Sonko, lan moo ko waral?
Waa, juste lu ñuy wax rek mooy que ni bu ñu trompé wu d'adversaire, parce que waa Taxawu Sénégal dañuy ñëw, ñu waxante dëgg, waa Ousmane Sonko yi ñëw di leen attaqué. Loolu moo fi xew. Te nag ñun ay doomu Ndakaaru Njaay lañ, kenn du ñu attaqué fi ñu dëkk, parce que dañuy politique te fu ñuy jëm xam nañ nu ñuy demee. Dañuy politique, si géewum politique la ñu nekk, kenn mënuñu tiital, kenn mënuñu xoxatal fii ñu kani.